Ay cuma gi noonu, nee naa leen ne jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Serigne Dramé Wakana Akana di Serigne Laslaar, di Serigne bu Yàlla baaxal ci wàllum ñaan. Yow mi nga xamante ne da nga amee rab, rab sonal la wala cat sonal la, wala nga bëgg li nga xamante ne mooy kaaraange, bëgg wërsëg bu yaatoo yaatu, ñëwal jëflante ak Serigne bi ci lu baax. Bu ko defee nga gis li nga xamante ne mooy résultat. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg si jaaro yi, ay jaaro ubbeeku, Serigne bi moo ngay jaaro yi. Nee naa leen jaaroom benn jaaro la ci réew mi. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, nga dugg fu nekk mënoo tukki, boo ñëwee si sëriñ bi di nga tukki incha Allah. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg nopp, muy góor muy jigéen, sëriñ bi day dox ci li nga xamante ne mooy nopp, du yàgg dara nga gis résultat. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg bayre, bayre bu saf sàpp, foo taxaw gaay yi naan la yow la, ñëwal si sëriñ bi. Waaye yow mi nga xamante ni da nga néew kàttan di gaaw a daanu, sëriñ bi moo ngay garab goo xamante ne bu la ko joxee, kër ga dina neex ba jéggi dayoo. Waaye yow mi nga xamante ne da nga amee hémorroïde, moo xam interne wala externe, sëriñ bi moo ngay garabu hémorroïde yi. Nee naa leen kenn la ci réew mi. Numéro maa ngi noonu, képp ku bëgg jëflante ak sëriñ bi woo ko mu wax la fu mu nekkee.
Ci digg géew bi, Ada Ndakaaru Jal Diop Songomar. Ndeysaan, Ada il est confiant. Ada yëkkati na supporter yi, ne leen jóg leen. Ada Fass Lac de Guiers numéro 2, bésu 4 avril mu nekk bés bu rëy, bés bi nga xamante ni feetu indépendance. Laa ilaaha illallaah, jëlal ma Fodé Soay ci kaw. Laa ilaaha illallaah. Xool ma waa Géejawaay, jëlal ma zone bleue bi. Laa ilaaha illallaah. Lac de Guiers Ada Fass. Lu waay doon jaay tey mu lamb. Sungufu lay duur la wala sungufu fuuf wala sungufu lu mu doon. Aca moo ngi noonu, 18h06. Ada Fass Lac de Guiers numéro 2 ñu war a sëgg bëre bésu 4 avril, mu nekk bés bu rëy, bés bi nga xamante ni feetu indépendance. Waaye ñoo ngi ñaanal sunu papa Gaston, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, ak sunu papa sëñ Modou Niang, yàlla na ko Yàlla yërëm moom itamit. Ada Lac de Guiers numéro 2, arbitre ba moo ngay waaj a soufflé ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Ada moo ñu wan ginnaaw, Lac de Guiers moo ñu wan kanam. 18h06 la arbitre bi sifflé combat bi. Laa ilaaha illallah, Jal Diop Songomar ak la Jato di Waalo, le penseur di Waalo, muy Lac de Guiers numéro 2, moo ngay benn bennal. Nee na ko Ada Fass taxawal rek, boo taxawee ñu bëre, waaye Ada lang lay bëree. Ada Fass Lac de Guiers, songo amagul, door amagul, dara xewagul. Waa fee waa Fass foo leen féetee, ana waa Géejawaay? Ndeysaan, pied gauche, pied droite. Ada Fass moo jiital pied droite, Lac de Guiers pied gauche. Gars yi di leen fàttali Lac de Guiers bëre na ak Modou Lo, bëre na ak Tapha Tine, bëre na ak Yékini, bëre na ak Tapha Gueye, Bëre naag Papa Sow, waaye ki nga xamante ne mooy Ada Fass bëre naag Jos, bëre Guy gi, bëre Tapha Mbeur, bëre Raoul, bëre Coly Faye numéro 2 ndeysaan. Ada Fass ak Lac de Guiers. Lac de Guiers même na. Ada Fass Lac de Guiers. Door amagul, dara amagul. Lac de Guiers door na ndeysaan. Arbitre baa ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen, ngeen dalante. Combat bi fi am yëpp a gaaw. Lac de Guiers Ada Fass. Attention. Lac Ada Fass. Door amagul. Lac door na. Ada ko bëgg a jumloo de. Lac attention, combat bu gën a dangereux sa carrière ngay bëree Lac de Guiers, combat bu gën a dangereux ndax ñëpp dañoo jël favori jox la ko ne yaa mun Ada Fass, yaa ko jiitu ci làmb. Bu ñu xoolee ci palmarès te naan yaa ko mën. Waa Ada Fass daa liggéey ba yegg si fii, ndax Ada day dem wala du dem, loolu dina leer léegi ndeysaan. Ndeysaan jogo borom firi wi maa ngi koy nuyu, kooku mbokkum yaayu bébé jël la. Waaye ngañ iPhone business, ngañ iPhone business borom Kër Massar, borom téléphone yu baax yi maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Mbokk bi yaayu Max VIP Moussa Ndiaye, magum Nogay Ceri Corombaay baayu baaba la. Ada Lac de Guiers numéro 2. Waa Géejawaay ñoo ngi naan teg di xaar seen mbër, waaye waa Fass Lac de Guiers door na. Ada jël na Lac de Guiers, Ada jël na Lac de Guiers, Ada Lac de Guiers ñoo koy bëre, jàppante nañ. Ay caxabal na ko, caxabal ba, caxabal ba, caxabal ba. Ada laa ilaaha illallah, lan moo xew? Lac daan na ko. Ada bëre na. Waaw. Lac de Guiers jël na, Lac de Guiers daan na Ada Fass. Ma Ada Fass bëre na. Jàmbaar dëgg la. Xale ay
Ku Yàlla faral moo daan Lac de Guiers, Yàlla ko victoire bi jik. Waaw, ok, Yàlla ko victoire bi jik quoi. Waaw waaw.
Li amul njël.
Waaw, Yàlla Dafa am lii du dara.
li amul njël.
Ñun amuñu luy perte ci combat bi. Lac de Guiers dañ koy sant di ko gërëm, moo ñu may chance. Lii du dara, am na fi ndam mu ne. Billahi wallahi wa taala, tey lañ ko gën a bëgg. Waaw, lii du dara.
Mais Ada attaqué Lac de Guiers.
Waaw, lii amuñu lu ko may la lamb ji, amuñu lu ñuy perte. Je suis pas billahi mécontent aw ma. Je suis content ci booy bi lii rek. Waaw, Yàlla def jàmm. Sëñ Fallou rek.
Xale la Ada Fass découragé gu si lamb de. Ada Fass day bëriwaat, day bëriwaat, day bëriwaat ak ñeneen. Ada Fass day nekk roi des arènes. Billaay walaay.
Ndeysaan mbër ngi noonu. Idi tey Ada daa bëri lu rëy.
Li mu am nii yaakaaruñu ko woon sax si moom.
Ndeysaan champion la.
Aïdara, ziar naa la. Le grand champion.
Mais yàlla baax na. Mais yàlla baax na.
Mais Ada, li nga bëre tey.
Waaw, sant rek, sant rek, sant rek. Ñëpp ma sot.
Sant rek aju loolu.
Waaw ah.
Sant rek.
Waaw, garaawul moom, man garaawul, barke Serigne Saliou.
Sant rek.
Sant rek kay.
Lac de Guiers ko jiitu ci làmb fuuf.
Foofu kay.
At mën na koo jur.
Non.
Dara. Waaw. Leneen ñëwaat lu dàq lii.
Waaw. Tous. Ah, dugalal bagage saako yi ndeysaan. Mu ngeen na bañ bañ si digg bi. Waa ngeen jël leen bagage yi dem.
Sant rek.
Nice. Ñu dem. Ah. Waaw, baax na. Jëlal benn jëlal.
Ndeysaan, moo ngi noonu. Ada moo ngay dem. Ndeysaan, moo ngi doon. Ada ngi noonu. Di ànd ak Sa Touba war a dugg ci digg géew bi.
Bon, ça, bu leen du leen dugg, du leen dugg.
Ndeysaan, Ada ngi noonu di génn. Ndeysaan, moo ngay waaxu. Kaay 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 jël.